Jërë ngeen jëf. Ginnaaw coowal Alioune Pétrole ak Sall Gaz, ginnaaw coowal Mbaye Prodac ak Ousmane Rapport, am na leneen coow lu wuneeti ci réew mi. Coow loolee mooy coowal Diop Jama. Le Témoin di laaj ci xët bu njëkk moom maître Moussa Diop mbaa coowal jamaam li mu fi suli du ko yóbbu kaso, ne ginnaaw li mu waxoon keroog ba doon ci tuumal président Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Jean-Claude Mimran ak Diagne Ndiaye, yoon dugg na ci wax ji ba démb ci guddi. Moom maître Moussa Diop ma nga woon ci sûreté urbaine. Vox Populi nañu ci ngoon gi ci la ñu ko yóbbu woon ci sûreté urbaine, fa la fanaan, ndax ba mu yeggee dañu ko garde à vue. Les Échos nañu procureur bee ko santaane, moo dégg coow li, jug autosaisir si ngir leeral mbir mi. Sud Quotidien bind ne maître Moussa Diop ma nga ci sûreté urbaine. Enquête dina kay ne ko mi ngi ci guddi gi bët setagul, ne li mu wax su génneewul preuve yi jox ko justice bi tama du ko ëppi buum. Journal Tribune di ñu ko dëggal ci xëtamu njëkk ba, dañu wax ne moom maître Moussa Diop, ginnaaw révélation yi mu def keroog jëm ci mine de diamant bu mu ne état bu Sénégal da ko baaxee l'homme des affaires bii di Jean-Claude Mimran, te pexe ma Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo ko nas, moom maître Moussa Diop mi wax loolu dugg na ci coow loo xam ne lu nekk mën na ko caa fekk. Ñu fekkaat ko ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour, moom Diop Diama, yéenekaay bi dañu xibaar ne jot na xeeram yu njëkk, ma nga ci loxoy sûreté urbaine. Aly Ngouille Ndiaye porté na ko plainte di ko toppee tuumay sos di diffamation. Jean-Claude Mimran mu boole ci wax ji, Bës Bi Le Jour nee nañu weddi na ba mu set wecc maître Moussa Diop. Mimran nee na Moussa Diop waxul dëgg. Le Quotidien nañu Moussa Diop ak i jamaam, Aly Ngouille Ndiaye plainte na ko, Mimran weddi na ko, ministère des mines tiiñal nañu ko. Keneen ku ko weddi moom maître Moussa Diop, journalisé ko nee nañu mooy Diagne Ndiaye, mi ngi xam ne ci journal bi ne li ko Moussa Diop waxal du dëgg, wax la ju tegul fenn, ay sos la ju tegawul ci dara. Diagne Ndiaye dolli ci ne ñoom ñi politique nañu nekk ci seen politique bi te bàyyi ñi politiqueul ñu nekk ci la ñu nekk. Maître Moussa Diop ma nekk ci loxoy waa sûreté urbaine, Libération xëy na di ñu wax lenn ca yemu foox démb. Arme di ngànnaay yi mu ne woon dañ ko livré waa présidence, ba ñu ko laajee da ko dëggal, jaaraat fa mu jaaroon, waxoon la mu waxoon ba nuppi génne ab connaissement jox leen. Ñu laaj ko ci waxi jamaay, mu waxaat ca la mu ca waxoon, jaaraat fa mu jaaroon, génne waa document yi mu génne noon journaliste yi jox enquêteurs yi, ba nuppi nag ne leen mënu leen a wax fan la jëlee document yi ndax dafay protéger ay source am. Source nañu maître Moussa Diop dafa tisooli rek république bi soj ci fast track. Ci le procureur de la république jëlee dossier bi, ci la alkaati yi demee jëli njiital Dakar Dem Dikk la woon, dem ak moom ci sûreté urbaine, ma nga ñu garde à vue te su moytuwul danañu ko defeere ci waxtu yi di ñëw. Aly Ngouille Ndiaye ñëw yokk ci xar mi karaw, dóor ko plainte. Waa groupe Mimran ñoom li ñu xam ne source mooy nee nañu kii di maître Moussa Diop ak jamaa yi muy wax du waxi dara te du dëgg, du waxi lenn lu dul waxi politique kat. L'Observateur nañu docteur Ousmane Cissé mi jiite Société des mines du Sénégal, conférence de presse na démb doon andi ay leeral. Fa la waxee ne suñum réew di Sénégal jama amu fi. 1970 lañu fi gëj a dégg jama, te booba sax du woon ci réew mi, waaye ca Falémé bu Guinée la woon. Le Mandat nañu en tout cas maître Moussa Diop yëngal na république bi. Le Public moom xëy seppi kenn ci ñi maître Moussa Diop di tuumal, muy Jean-Claude Mimran. Mi ngi ñuy wax ne bu weesoo li maître Moussa Diop wax ci Mimran, procureur bi jóg di ko lijjanti ngir mu leer. Li leer ba leer mooy Jean-Claude Mimran yàgg naa dunde mine bu Sénégal. Ci naka Le Public yéen kay nañu mooy bu ñu fàttali ko 2015, groupe bi jotoon na fi jënd ay part ci Teranga Gold ak ci Baobab Mining ngir mën a am wàllam ci or ak ci phosphate bi jógee ci réew mi. Keneen ku Le Public xëy di wax ci moom mooy l'homme des affaires bii di Diagne Ndiaye. Journal bi nee nañu moom it warees nañu wax mooy kan, ba saa yu ñu demee ci fi gën a kawe ci réew mi rek fekk ko fa. Ñu fekki Ousmane Sonko ci lii Quotidien ak sànni tàccoom. Yéenekaay bi nee nañu tey la, tey ci talaata ji ci la tribunal grande instance bu Ndakaaru di wax ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am déet. Bésub tey bi L'Observateur ni mu ko gisee mooy talaata ju fees dell ak yaakaar ci Ousmane Sonko. Mamadou Moustapha Ba, ministre finance ak budget, moo xëy ngar dajju xët mu njëkk L'Observateur, page 4 ba 5 bu journal bi. Moom ba koppar di Mamadou Moustapha Ba moo fa nekk. Ci waxtaan yu mu def ak journal bu groupe Futurs Médias bi, ma nga fay wax ne entreprise BTP yi ak établissement privé yi jëflanteek état bi na seenum xel dal. Nee net kii dooni ëllëg président de la république bu Sénégal, président de la république bi fi di Macky Sall dina ko fi bàyyeel ab volume de financement ak bu toll ci 861 milliards. Lamine Camara di footballkatu Sénégal bi waa CAF tànn démb ba tabb ko mu doon footballkat bu ndaw bi gën a taqe ci Afrique, meilleur jeune footballeur africain 2023, moom la Soleil national xëy jagleel xëtamu njëkk. Stade yi ne kay feelu ko ba dañuy wax ne jeune joueur africain de l'année, Lamine Camara wuutu na fa Pape Matar Sarr.
Génne gi nu génne Ousmane Sonko ci liste wote yi ak it juge ba ca Ziguinchor ne nanu ko ca dugalaat. Coow li teer si woon Cour suprême, Cour suprême wëlbatiku yabal ñaari wàll yëpp ci tribunal instance hors classe bu Ndakaaru ngir ak àtte. Tey jii boobu tribunal dina ci àddu ci audience spéciale ci kanam tuuti, du ñàkk lay doon incha Allah. Lépp lu fa xewee nay xibaar dinañ ci ànd ak Boubacar Dieng toogal fa RFM. Coowal jamaak ngëneel yeeg joxinu permis ci réew mi ak tudd gin ci tuddoon ku ci mel ni njiitu réew mi Aly Ngouille Ndiaye, Jean-Claude Mimran, Diagne Ndiaye, di kàddu tukkee ci maître Moussa Diop. Moom ci boppam mu ngi garda wi démb ak léegi. Ministre Aly Ngouille Ndiaye nag jonte joxul solo genn gi coow li ak fi réew mi toll, waaye nag daal dina yóbbu mbir yi ci yoon, mu ne porte plainte ancien directeur général Dakar Dem Dikk. Liggéeykat di Sénégal tey jii ñu ngi leen woo ci mbañ gàcce yi ngir ñu wote, ku ca ne xool mbootaayu syndicat ga ngay sànnil xob di centrale syndicale yi.
Muy ay élection jëm ci PC, ku ca ne sax mbootaay ak nu mu toll la, ku jiitoo ka ca topp. Loolu dina may état bi mu mën a ami interlocuteur ci wàllu waxtaan yi faral di am ak junion yi du ñàkk léeg-léeg yooyu centrale syndicale. Élection yi nag tàmbali na ci 8 heures ak léegi, dina jeex bu ngoonee 18 heures. Ablaye Diop, liggéeykat yi groupe Futurs Médias ci Almadi lañ leen jox ndaje. May sa mbay moo ne ci digital gi. Ñu ngi leen di dellu ziar mbokk yi, di leen gërëm, di leen sant. Ousmane Sonko, ndax dañu koy delloom déet ci liste wote yi ci Sénégal? Lu ci mën di am tey ci audience spéciale tribunal hors classe bu Ndakaaru, tribunal d'instance hors classe bi dina ci àddu ci kanam tuuti lay doon incha Allah, ngir kon wax ndax dañuy daal di ànd ak dogal ba woon ci Ziguinchor tukkee ci juge foofee ngir ñu delloo ko ci liste wote yi moom Ousmane Sonko, wala dañuy wéy rek di ko ca génne. Loolu nag nekk audience tey jii ci ëllëgu ndorteelug dépôt dossier candidature, ndax démb la tàmbali. Mu mel ni kon yëf yi ak baral faaw mu am ca, muy Ousmane Sonko di avocat am Mamadou Oumar Ba.
Dàkkante ak temps bi mooy tàmbali talaata bi ci li soxal bokk wala ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, di procédure bi nga xam ni mi ngi tàmbali gannaaw bi Cour suprême cassé verdict bi nangu woon ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Depuis boobu la ay farandoowam tàmbali àddu ni état bi dafa bëgg jouer ak temps bi ci ay renvoi yu dul jeex ba délai bi ñuy déposer dossier yi weesu. Renvoi donte ni lu mën a nekk la, professeur Samba Thiam di njiital ONDH, avocat de formation, nde mbir yi ku nekk mën nga xam fi nga féete talaata bi.
Ñaanee renvoi, nañ ko dàq, il faut nga wax lu tax. Waaw, mun na nekk nag li nga xam ne am na njëriñ trop acte bi, mais li ma xam ci affaire justice, surtout justice bi nga xam ne dafa tudd Cour suprême, su demee ba dossier ñëw foofu, day fekk lépp mot na li ñu waroon wax, li pièces yi ñu ci defoon yëpp. Léegi nag Cour suprême ñoom ñu laaj ko lu jëm rek ci droit. Alors bu waxee nag, bu ñëwaatee ci tribunal, day fekk lépp mot na. Moo tax nag ma yaakaar ne bu ñu amul leneen li ñuy laaj li nga xam ne jar nañu déglu mbir mi daal, affaire bi dañ koy juger, dañ koy retenir.
Sonko moom woowoon na ay militant wam ñu parrainé Bassirou Diomaye Faye ma ca prison ba, waaye moom ci boppam li mu bëgg mooy gagné dossier de candidature yi. Altine bii lañ ibbi dépôt yi, war ko clôturer le 26 décembre bi ñu dëgmal. Bu Ousmane Sonko gagné, 14 fan képp lay am ngir yóbbu bosam.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba. Fileek tribunal di addu bëccëgu tey gi, leader yi nga xamante ni ñoom ñoo lëngoo ak candidat Ousmane Sonko am nañu yaakaar ñu ne ci delloo gi ñeel ko moom sëñ Sonko ci liste wote yi, bu fekkee ni yoon rek jib tey ci kanamu tribunal. Démb lañ ko xamle cim ndaje ci teewaayu Ami Ngom ngir RFM.
Ay farando Ousmane Sonko bokk ci kujje gi di xamle ni am nañ yaakaar bu baax a baax jëm ci dogal gi war a tukkee ca tribunal bu Ndakaaru. El Malick Ndiaye di chargé de communication bu Pastef ba woon jàpp ne droit dina tukkee ca boobu lépp tribunal.
Président Ousmane Sonko tey la gën a nekk électeur, tey la gën a éligible, tey la gën a nekk candidat, suba la gën a la war a gën a nekk président, te da koy nekk incha Allah. Ndax ñoom ginnaaw li ñu def yépp ay années, parce que ñi ñeneen ñi ñëpp dañoo teel a débarrassé wu ak ñoom, mais président Ousmane Sonko mënuñu débarrassé wu ak moom noonu.
Moom mi yori wàllum communication ci Pastef ba woon jàpp ni bile procès dañ ko dàq di ko dàqaat ngir rek kii di Ousmane Sonko bañ a nekk candidat, di xamle ni su fekkente ni joxuñu Ousmane Sonko dëgg ci bile procès, daañu dem ba ca Cour suprême.
Ak lu ñu fa mën di décider suba, c'est-à-dire que même bu ñu décider woon ne du ñu jox dëgg, mbir mi jeexul de. Cassation lay mujjeewaat, te cette fois-ci toutes les chambres réunies avec tous les magistrats, am nañ yaakaar ne yoon dina fa dox. Moo tax may wax ne président Ousmane Sonko.
Ay farando Ousmane Sonko booloo ci kuréel gi di Lacoste di woo seeni ay militant ngir nag ñu daal di dem ca tribunal bu Ndakaaru fekkee li nga xamante ni moo di procès bi. Gannaaw nag giñ doon amal seeni conférence de presse, am na ay takku dër yu ñëw ca makkaan wa ngir nag xamal waa Lacoste ni seeni ndaje bi dañ kaa tere.
Jërëjëf soxna Ami. Préfet Ndakaaru moom daal di tere moto yi borom ñaari roue yi ñu daal di daw ci département bu Ndakaaru li ko tàmbalee 6 heures du matin, kon 2 waxtu ci ginnaaw, ba bu keroog gi minuit bëccëgu tey gi yëpp. Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye di préfet Ndakaaru, fa mu ko wéer mu ne mooy ci wàllum karange. Terewul nag borom deux roues yi nga xamante ni ñooy takk der yi wala ñuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di santé ak it ñi ko seen ab liggéey laaj ci dérogation, mënees na leen a may ñu def lu ni mel, maanaam daw gi ñeel bëccëgu tey gi. Leneen ci xibaar ak RFM, maître Moussa Diop ay kàddoom jëm ci wàllug jama ak joxeem permis ci fànn woowee ak it tudd gum ci tuddoon président Macky Sall, ci mel ni ministre Aly Ngouille Ndiaye ak Mimran ak kii di Mamadou Diagne Ndiaye. Kàddu yooyu nag dafa mel ni juloon na ko ak woolu ci kanamu yoon, ndax démb ak léegi mu ngi garde à vue, moom mi nekkoon ni jamono directeur général Bu Dakar Dem Dikk, Moussa Diop. Aly Ngouille Ndiaye mi ni ci tuddaale nag moom, donte joxul yëf yi genn ak solo, ndax jàppul ne jamono yi li war mooy waxtaane yu sew sewaan yooyu, waaye wax ci réew mi ak ëllëgëm ak askanu Sénégal nees di def ba seeni tawat ak i jafe-jafe am saafara am ca. Terewul nag, comme moom lañ ci tudd, mu ne dina yóbbu kalaame ci yoon. Ñu déglu monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye ak Ousseynou Diop.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, xanaa dañ koy méttitlu rek le fait que mu am surtout ci heure bi, ndax heure bi yaakaar naa ne li am solo ci ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg dagaan baatu réew mi mooy dem ci fi Sénégalais yi ne, comme ni ma def tey, xam lan mooy seeni jafe-jafe.
Li ma jaaxal rek mooy li may wax toujours, dama naan ñaari ndamay dugg mais benn génn.
Li nga xamante ni moom lay directeur de la Société des mines du Sénégal nag di laaj maître Moussa Diop mooy directeur Dakar Dem Dikk ba woon génnaat wax Sénégalais yi ci ban bërëb la ñuy exploité diamant bu mu doon wax fii ci réew mi.
Jërëjëf Omar. Doomu ku tedd ki, xalifa bu njabootu Omar yéen gi di Cheikh Oumar Bachir, mu ngi woon Touba Mbacké ziar yi nemiku ji baayam ju tedd ji Serigne Mountakha Bachir. Moom sëñ Tall, la mu gis rek mooy aji politique yu Sénégal war nañ gën a suuxat jàmm ci mim réew. Ngan gi ca Touba Mbacké, li ko waral mooy waajalu ziar annuel bi ñu jagleel ku tedd ki Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Papa Balla Gueye.
Sénégal benn bopp la, kenn waru ko xar ñaar. Tax na woy politique yi war a xam lu ñu leen waxul. Loolee di gis-gisu Cheikh Omar Bachir Tall, di taaw ci Thierno Bachir Tall, xalif njabootuk Omar yéen yilee. Ci gis-gisam, jamono ji Sénégal li mu soxla mooy jàmm ji daal di fii sax, donte nag gis-gis yi mën na wuute.
Politique bi ñu gis léegi nag, politique boobu moom salte na lool. Politique saagante, politique waññante ay ayib yoo xamante ne amu fi woon démb ak barki démb. Sénégal benn bopp la, ñun ñëpp bokk ndey ak baay. Kon nag dara jaru fi dara, na ñëpp ànd ak dal, ànd ak teggin. Xalifa yi ñaan nañ réew mi ànd ak dal, su woote yi ñëwee ku Yàlla jox ñu ànd ak moom.
Ngir jàmm jooje du na sax, Cheikh Omar Bachir Tall di dellu di woo képp koo xam ne mu ngi dund ci biir réew mi ngir mu daal di def kéemtalaay kàttanam ba topp ci tànkuy kilifa diine yi nga xamante ne saa su nekk ñu ngi nas ngir fexe ndono mag yi bañ a réer.
Sëñ Muntaqa ak Thierno Mouhamadul Bachir ak xalifa yi ci réew mi yépp, ñoom ñépp loolu la ñuy digale, parce que bëgguñu benn njaboot di xeex wala di xiiroo ak di ŋaayoo. Te politique nag, politique dañ ko war a rafetal.
Bésu ziar bi nga xamante ne ñu ngi koy amal at mu nekk, atum ren gi ñu jàpp ko 15 jàpp 16. Cheikh Omar Bachir Tall, xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal na koy dalal, ñaanal ko te daal di koy sas mu daal di wéy ci tànk yi nga xamante ne moom la taxawee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Papa Balla. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mbootaayu syndicat yi Sénégal di centrale syndicale yi, tey jii la élection yi jëm ci natt ak PC, ku ca ne ca ñoom kan nga représenté koo toogal. 13 ci liste ñoo seq yooyu jongante. Gën na ca ràññiku waa CNTS Force du changement, UNSA, CSA, CNTS. Élection yi 8 heures lay tàmbali, boobaak léegi kon toll ci 13 ci minute, war a jeex 6 waxtu bu ngoonee. Khoudia Dia.
Lu ëpp 316,000 liggéeykat ñoo nar a voté ji ci talaata ji fépp ci Sénégal. Mu am lu ëpp 1015 bureau de vote fépp ci réew mi. Département bu nekk, préfet yi ak inspecteur du travail yi ñooy taxawu élection yi ba ñu jaar yoon. Innovation bu ñu ci tàmbali woon 2017 nag, moom la ñuy woyal ba léegi. Centrale syndicale bu am 100 boo jël 10 ci ay suffrage dinañ la boole ci centrale représentative yi. Atum 2017, CNTS, UNSAS, CSA, CNTS FC ñoo amoon li ni toll. Bu weesoo ñeenti centrale yi nag, am na yeneen juróom-ñett yoo xam ne dinañ bokk ci élection ren yi. Bokk na ci FGTSA, FGTSB, UDTS, CNTS authentique, UTS. Centrale syndicale yu nar a jël raw gàddu gi nag dinañ am subvention bu toll ci 600 millions yoo xamante ni dañ koy séddale ci dayook ni ñu amee baat yi. Jéego yi ñu ci nemmeeku ren nag bokk na ci liste d'inscription yi nuñ ko gënee ñoŋal, jaarale ko ci xarala yu bees yi. Ñu tënk ko ci fichier boo xamante ne nii liggéeykat yépp nga ci liste boobu, patron yi di ko yónnee ci plateforme digitale yi. Benn lettre d'observation nag lañ ciy boole ngir am firnde ni wér na. Dispositif bi dina tax ba ñu mën a xam liggéeykat bu nekk fu mu dëkkee ngir mën koo jegele ak fi muy voté. Vote bi nag moom physique la, maanaam dangay dem ba fi nga war a voté, sànnee fa sa xob.
Ci gàttal, 2017, ñu fàttali ni wote yi mujj ñeel yooyu mbootaayu syndicat, rang ba ni la tëdde woon: CNTS moo jiitu, ëppoon ca wàllu kon représentativité ak 100 yu jël 36 yu tegal. UNSAS topp ca ñaareel ci rang beeg 100 yu jël 19 yu tegal. CSA ñëw troisième place ak 100 yu jël 11 yu tegal. CNTS Force du changement nekk ca ñeenteelu place ba ak 100 yu jël 10 yu tegal. Ziguinchor, lakk gu métti ga woon ñeel googu diwaan ci marché bu mag bu Saint-Maur-des-Fossés.
Ca Bukot ñi ca lorule nag, donte xeebuñu la nguur gi joxe, dafa ni demeewul. Moo waral ñuy sàkku ci képp ku ne ca diwaan ga, muy këru koppar di leneen gu leen mën a taxawu ci defaraat gi ak ñoŋalaat gi. Yéemu nañ nag ci pataarawul yéen ci aji politique gu diwaanu Ziguinchor. Lamine Ba.
Lu jege semaine ginnaaw bi fi lakk-lakk bi jaaree ci marché Saint-Maur des Fossés bu Bokot, jamono ji commerçant yi amee jaaxle ci ñàkk gestu bi nga xam ne moom la leen woy politique yi woon bi ñu dundee jafe-jafe boobee ba léegi. Lamine Diop moom moo yore seeni kàddu.
Dégâts yi, comme li fiy yàqu dafa bari lool ba àgg ci lool, du ñu seetaan ñi nga xamante ni ñoom la loolu dal. Ah, ñuy woo itam autorité politique yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ku ci mel ni le maire Abdoulaye Baldé, ñu koy xamal ni ko ndimbal yi nga xamante ni nii daal ñu ngi koy xaar ci moom, commerçant yi di ko xaar, lu mu gën a mën a gaaw rek ñu ngi koy yaakaar ci moom. Ñuy xaar tam ku mel ni ministre Doudou Ka, parce que fi mu toll nii dañoo nekk en commun. Ku nekk en commun dem urgence, sowetaas ba ka koy sowe dafa war a gaaw.
Enveloppe bu 50 million bi nga xam ne nguur gi joxe na ko, donte sax ne rafetlu nañ ko, waaye nee nañu lu néew la. Ba tax na jamono ji ñu ngay sàkku ñi nga xam ñoo di banque yi ñu fexe ba jàppale leen.
Banque yi itam la fay nekk, commerçant yi ñoo fay ubbi seeni compte, di fa denc seeni xaalis, di fa jël seeni prêt. Bu ko defee, partenaire boobu bu nekkee ci jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, ñu ngi woo tous les banques, lu ñu mën a ñëw ñoom itam ñu su indi ko comme dimbal, indil ko seen partenaires yi. Ñi ngi leen di xaar ci loolu.
Ginnaaw bi fi lakk-lakk bi jaaree nag, commerçant yi Saint-Maur jamono ji amee jafe-jafe bu jëm si wàllu delloo si li nga xam ne moo di courant bi. Ñu bëgg nag ñu taxawu leen ngir loolu mu gaaw a sotti.
Ku ne xam na ni genn wàllu marché bi amul courant. Mairie biñ leen ci sollicité, ñoom xam nañ ni ñoom ñoo ko war a defar. Procédure yi ñu war a jaar ñoom pour mu ñëw mën naa tardé, te commerçant yi dañu bëgg daar daar courant bi mu dellu siwaat, mën a dem ci seeni activité.
Dal xel bi nga xam ne commerçant yi ñoo ngi ko doon àndal ginnaaw bi fi lakk bi jaaree ak diggé yi nga xam ne woyu politique yi région bi defoon nañ leen ko, jamono ji ma ngay tàmbali doon gént si ñoom. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Ñu dooree ko ak neexal yi ñu doon joxe démb ci wàllu tuuti tànk football yi ak footballeur yi nekk ci déndu Afrique gi yëpp. Ñu ni nag xale bi di Lamine Camara moom jox nañ ko ni mooy xale bi gën a xarañ ci footballeuru Afrique yi, mu topp ci tànki magam di kii di Papa Makhtar Sarr. Am na itam raay yu nu jox réewu Maroc ak leen ji tàggat ak Victor Osimhen. Loolee lépp kii di Mamadou Oumar Ba ndaxëñ na ko.
Trophée bi nekk ab couronne ci boppu Lamine Camara mi def année bu exceptionnelle ci atum 2023. Milieu de terrain bi ñu formé Génération Foot, nekk acteur majeur ci équipe nationale locale mi nga xam ni moo gagné CHAN ba ca Algérie. Lamine Camara nekk itam champion d'Afrique moins de 20 ans, meilleur joueur du tournoi, ki wuutu Pape Matar Sarr ne ko ci équipe de l'année, wuutu fa Aliou Cissé mi nga xam ni bokkoon na ci ñetti finaliste yi. Ki bokkuloon ci ñetti finaliste yi di Sadio Mané mi jëloon trophée bi daaw, di ñaareelam. Successeur am Victor Osimhen def saison bu exceptionnelle ca Série A. Attaquant bu Nigérian bi, champion d'Italie ak Naples, jël titre meilleur buteur Série A, dugal 26 but, di guléet ci africain mu jël meilleur buteur ca Série A ak 50 but. Super Eagles bi battre record bu George Weah mi nga xam ni tolloon na ci 46. Naataangoom Asisat Oshoala conservé titre meilleure joueuse africaine de l'année. Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly nekk ci 11 africain de l'année. CAF décerné ab trophée président Macky Sall ngir contribution bi mu def ci football africain.
Ñu waxtaanee footballu bitim réew léegi. Tubaab ya ñoom dinañu woyal seen juróom-benneel bi journée Ligue des champions, mooy bés bu mujj bi. Bu ñu ca génnee nag, soog a jàll si ñaareelu pàcc boobu lay jongante. Tey jii danañu xam ñi war a mottale ñu jot a qualifié ba noppi. Galatasaray ay turc lañu, ña nga jëm ca FC Copenhague la ñuy joué. Manchester United dafay laale ak waa Bayern de Munich. Arsenal dina jongante ak ñi di waa PSV Eindhoven. Lens ak Séville danañu laale. Real Madrid moom Union Berlin lay footballal. Naples ba Victor Osimhen booba dina laale ak waa équipe bu Braga. Inter laale ak waa Real Sociedad. Salzbourg ñoom jongante ak waa Benfica. Nu jeexal ala jàkk wàllu handball. Démb Sénégal jeexal nañu ci coupe du monde bi ak ndam. Jigéen ñi dañoo daal di daan jigéen ñi Cameroun yi 22 ci 20 poñ kepp. Ba mu jeexee, entraîneur ba tënk na li muy gisagum yëpp si coupe du monde bi ak la muy jàpp ne mën na ko indil ëllëg njëriñ ci handballu Sénégal. Yacine Messaoudi ci micro Sambou Biagui bi yore jokko ba ca fédération handball.
Savait que ça allait être un gros combat. On a l'habitude de bien connaître cet adversaire.
Xamoon nañu du nekk Match bu yomb. Cameroun nag, ñëpp xam nañ ni équipe bu taxaw la ci wàllum handball. Ñun nag, comme lu ñu daloon ak waa Chine rek, match bu métti la, rawatina nag ci première mi-temps bi. Amoon nañ ay jafe-jafe yu rëy ngir rek maîtriser geste yi nga xamante ni moom la ñu war a def ba ñu def ab match bi nga xamante ni bu dëgër wala bu baax lay doon. Ci deuxième mi-temps bi nag, def nañu lu ñu war ba rek daal di inverser tendance bi. Maa ngi ciy kontaan bu baax nag. Ñëpp nag xam nañ ne Sénégal équipe bu mag la. Def nañu compétition bu baax, waaye lii lañ ci am, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Clôturer bile Coupe du monde nag ab victoire, li ma neex la, mu neex tamit ñëpp. État d'esprit bi nag neex na ma lool, waaye nag li ko yàq mooy blessure yi ak yi nga xamante ni moom moo amoon ci match bi. Loolu nag dinañ ko liggéey ci compétition yi ñuy jëm après. Dinañ ci sëgg bu baax a baax, liggéeyaat ko, ñëwaat ak doole, incha Allah.
Rotation, on a manqué aussi d'expérience.